Serigne Cheikh Pouye, ñu bàyyi la nga kii nga si gën a siggi, defar micro bi mu gën la jekk. Waa di la ziar bu baax, Pouye. Waaw, ana waa Touba? Ñu ngi lay ziar, ñu bàyyi la nga nuyoo, après ñu dugg ci waxtaan bi.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di nuyu soxna Souka ak soxna Maa jigéen, di nuyu aussi El Hadji Sandiogou, ku ma yàgg a suivre bu baax, di suivre ay émission yu bari.
Maa jigéen.
Di nuyu aussi Oumar Boun Khatab.
Di la ziar bu baax.
Di nuyu waa Sénégal, di rendre hommage aussi à si Cheikh Sidi Mouhamadoul Amin Niass, di ko ñaanal fa mu nekk, suñ borom yokk ay leeram ci barsaqul Muhammadiya. Foofu laay jógee nuyu waa Touba, jël nuyoo boobu jox ko Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr, mu joxal ñu ko xalif général des Mourides Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Al Bachir. Di dem bu Tiwaawoon aussi di ziar Serigne Babacar Sy Mansour ak xalif généraux yi ci réew mi yëpp ak waa jàngu bi ci, ndax ci ñun la ñu bokk.
Waaw, sëñ Cheikh, sa yére bi rafet na nag. Lu simple na, rafet na, macha Allah.
Macha Allah.
Ñu la nuyu bu baax. Léegi ñu dikk ci waxtaan Lat Diop. Balaa ñëw ci coalition bi ngeen bokk, mooy Jàmm ak Njariñ bu Amadou Ba, ñu ñëw ci Lat Diop, comme yow ku ko jege nga. Parti bi mu créé woon, ban année la woon?
Donc balaa may ñëw ci.
Non, ba kii di ñu li yoon après dina parti bi, dama bëgg a xam rek naissance parti bi. Mooy parti bi mu jiitoon avant mi nekk APR.
Fépp.
Fépp.
Front pour l'émergence.
Yow foofu ngeen àndee woon.
Foofu la ñu àndee woon.
Waaw, dama bëgg rek xamal nit ñi ni yàgg ngeen même avant APR.
Waaw, yàgg nañ trop.
Léegi danoo bëggoon ay nouvelles ci moom, kañ nga ko gëjee gis ak yooyu, ak yan condition la nekkee ci kaso bi. Keroog de maa ngi dégg ñu naan kaso bi naqariwul ci moom.
Waaw, balaa boobu, permettez-moi ma incliné wu devant la mémoire ci ñi nga xam ne mooy cortège yu Pastef.
Cheikh Thioro, waaw.
Bu def choc bi démb, mu metti lool.
Waaw, metti na trop.
Te au-delà de la politique, ñun ñëpp ñoo bokk Touba ak Mbacké. Serigne Touba moo ñu boole te moo ñu ëppal fépp. Ñu koy di leen di jaale, di ko mettitlu, di bokk ak ñoom naqar bi ak tiis bi aussi. Foofu laay jógee aussi jaale ki nga xam ne moo yore service communication Jàmm ak Njëriñ ci département bu Mbacké, muy Cheikh Dieng, bu nga xam ne dafa perte waajuram bu jigéen barke dem, ñu koy ñaanal suñu borom yóbbu ko ci barchaqul Muhammadiya ci barke Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul.
Waaw, lii moom lu rafet la, mooy wane ñu ñëpp benn lañu. Waaw, di masaw waa Pastef yëpp ak ñoom Cheikh Thioro. Dégg naa dem moom émotion bari woon na.
Ndeysaan, bari woon na.
Waaw, mais loolu ak àddina ànd.
Ndeysaan.
Léegi Lat Diop, kañ nga gëj a gis ak nan la nekk ci kaso bi?
Bon, Lat, balaa may wax ci moom, il faut ma wax leen kan mooy Lat Diop ba pare. Ah, Lat Diop, c'est un administrateur civil principal de classe exceptionnelle, jaar ENA, nekk chef de bureau ministre de l'Intérieur. Avant muy dem ministre de l'Économie et des Finances, nekk fa directeur des investissements, nekk fa directeur de la coopération et des financements de l'extérieur, nekk directeur de la LONASE, nekk aussi ak directeur ministre des Sports. Avant boobu aussi, il était gouverneur suppléant à la Banque mondiale pour le Sénégal et la Banque africaine de développement. Kooku mooy Lat. Suñ boroom nattu ko ba mu nekk ci situation yu mu nekk tey. Loolu aussi damay dellu ci ne ñun ay murit lañu. Te déggoon nañ ci suñ Musaa Ka waxoon ne la xewoon ci saxaaba ya gannaaw yonente ya, misaal ba war naa am ci gaa yi Bamba. Kon képp koo xam ne ni taalibe Bamba nga, na nga xaar nattu bi ci yow, parce que Cheikh Ahmad Bamba, yéen ñëpp xam ngeen ne yàggaay bu mu yàgg ci résidence surveillée. Bu ma ko fekkee sama premier jour, bu ma ko fekkee Rëbës, daf maa wax ne dama dem rek mu yuuxu ma ne ma: "Sama puy baa ngi nii, yow lay xalaat." Mais ma ne ko: "Président, yow lay xalaat." Mu ne ma: "Non, sëñ Bamba jaar na fi te taalibeem laa, kon war naa mën a mos ci nattu bi." Lii dama koy sante Yàlla. Ma fekk ko aussi vraiment ci situation yoo xam ne ni wax dëgg Yàlla, situation yu bien la. Dama naan sax waaw.
Am na fu ma ko liir quoi.
Non, soo demee foofu da ngay naan Lat Diop bu ma doon toogal ci biir këram moom laa jàkkaarlool tey. Franchement, te gëm nattu bi aussi te nangu ko. Loolu aussi dinaa ko wax ci moom.
Mais nan la ko dundee? Nangu na ko moom?
Nangu na ko bu baax. Waaw, nangu na ko.
Léegi li ci doy waar mooy waajuram wu góor, ginnaaw bi mu fekkee duggee ci kaso bi la noppalu. Loolu aussi nan la ko dundee moom?
Non, ba léegi boo fa demee def dama ko koy jaale, mu ne ma: "Non, ndéem nekk ngeen fa rek, maa nga fa." Te loolu ak àddina ànd. Mu ne ma: "Puy." Ma ne ko: "Ana Cheikh Ahmad Bamba?" Ma ne ko: "Dem na." Mu ne ma: "Ana Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam?" Mu ne ko, ma ne ko: "Ana sama wasila ba Serigne Saliou?"
Mu ne ma dem na. Ma ne kon ku demati du mbetteel ci ñun, nañ ko sante Yàlla. Te ñaanal ko suñ borom xare ko àjjana, te am naa njort, rafet rafet naa njort ci moom.
Waaw. Waaw, la ko fa dugal peut-être duñ ci sori parce que comme mi ngi ci instruction, nekk ci loxo yoon. Mais dafa am surprise bu ñu am, mooy bi waajuram gaañoo. Pourquoi ma dellu ci loolu? Man Géejawaay laa juddoo, fa laa dëkk, li ma fay dem bari na. Mais paraît-il que politique yi ni ñu ko waroon taxawoo dafa des, même côté ci côté mbooloo. Mais beneen surprise bi ñu am mooy liste Jàmm ak Njariñ moom bokku ci, te ñu bari xaaroon ni Lat Diop dañ ko bëggoon a dugg ci liste yi pour rawal ko. Même ci presse bi ak chroniqueurs yi da nga daan dégg ñu koy wax. Mais bi loolu lépp amul, lan moo waral situation boobu noonu? Moom moo ko bëggul wala gars yi ñoo ko dugalul ci liste yi?
Bon, bu mu dugalee ci liste bi jaaxaloon na ñun ñëpp. Ba ma ne bu ma waa Jàmm ak Njëriñ consulter ci département bi aussi, dama leen wax ne balaa may mën a bouger ti faw ma gis Lat. Mais bu ma ko gisee, bu ma ci waxee ak moom, mu ne ma sant naa ci Yàlla pour ñaari mbir. Mu ne ma benn bi, su ma duggoon ci liste bi, Yàlla def ma doon député, dañuy wax ne damaa def loo xam ne nii defuwut, ñu denc ma fi immunité parlementaire, jële ma fa. Ba léegi mu des jaaxa jaaxa ci xolu nit ñi. Te man amul lenn loo xamante ne ci sama gestion nit mën na ma cee reprocher. Te loolu su ko waxee ñëpp war ko gëm, parce que su ma juumul, su lu mel noonu amee rapport def laa war a épingler. Te ci Lat Diop laa mës a gisee benn leader boo xam ne bu mu nekkee directeur de la coopération des financements de l'extérieur, bu ko président Macky Sall relevé, da ko wax ne balaa may rendre samay lenge ak sama prédécesseur, na cour yi nga xam ne ñoo war a contrôler samay activités yëpp ñëw, ñu saytu sama liggéey yëpp ba xamal ma ne def nga wala defuloo, ma rendre. Mais du ma bëgguma dem ba ci biti ñuy wax nangam. Laakaar naa ci kooku, ci moom rek laa ko mës a déggee. Bu Cour des comptes ñëw, ñëpp ñëw xool affaire am, gisuñ ci dara. Sa waay départ bu ci des moom fa mu nekk, comme nu ma la ko waxee. Gëm na ne nattu la te saa su waree jeex itam.
Mais ñàkk a bokkam ci liste yi, lan la moo ko expliqué? Loolu laa bëgg nga gën.
Non, ñàkk a bokkam ci liste bi.
Parce que yow aussi da nga ci am position bu claire, mooy sa waay la ba ngeen dalee ànd ci parti fépp fépp moo jiitu sa APR. Avant ngeen dugg ci APR. Kon yàgg ngeen. Parce que tey li am solo ci waxtaan boo gisee may dugg ak yow fenn fi, du rek koo xam ne jamono moo leen dab ngeen ànd, da ngeen yàgg ci ànd, te taxawaay bi ngay taxaw am na solo aussi. Mais ñàkk a bokkam ci liste yi, lu mu ut la wala lu mu amul, wala bi mu bokkul nan la ko dundee moom?
Xam nga.
Parce que man surprendre na ma bi ne bokkul ci liste yi.
Dafa am loo xam ne duñ ci mën a sori, parce que diggante ak Lat Diop ak Amadou Ba dafa am, toll nañ ci milieu boo xam ne am na loo xam ne lu bëri duñ ko ci mën a wax. Donte nag xam nañ ci lu bari.
Même bi Kenn jegewul Amadou Ba ci bi muy nekk ci campagne, Lat moo affirmé wu ba ñàkk ci sax poste ministre des sports am. Xam loolu yëpp na ci fidélité bi mu am ci Amadou Ba, mais après bi mu duggee kaso, gars yi dañ ko woon ginnaaw. Li may bañ a wax mooy gars yi taxaw bi ñu ko war a taxaw dafa des.
Non, loolu moom ñun ñëpp sentir nañ ko ba wax ko. Taxawaay bu ko homme politique yi war a taxawu doyul, te wóor na ma ne su fekkente ne keneen moo nekkoon ci place am ba néega ni nii moom affaire yi moom comme xumb na to dagan moom.
Parce que am na fu ñu ko doon positionné ci liste bi, bu liste bi defee suñu borom dogal liste bi am fu mu egg, mooy génn kasoom.
Mais Waaw, non, loolu moom déggoo lu ma la xanaa.
pour sauver ko.
Moo bëggul ku ko sauver, dafa bëgg a sauver boppam. Parce que deful dara luñ ko fa dencee moo tax. Xam nga suñ ne sauver ko, kon cela veut dire am na lu am na ci situation bu mu nekk. Ñu bëgg ko caa génne. Moom dafa nekkul ci situation, moom c'est un otage politique, dañ ko waa tooñ dugal ko fa rek.
Yow mi naan deful dara, ci yenn condition lañ ko woowee?
Yaakaar naa ne ñun ñëpp. Fi
ay affaire Lonase la.
Bon.
Parce que keroog maa ngi dégg Abdou Mbow sax di manipuler naan affaire kii nu mu tudd mooy Ibou Dieng, Ibou sama grand.
Ibou Dieng, waaw.
Alors que loolu c'est dépassé. Loolu woo nañ ko ci ba jël mbir mi teg na la, mais bi ñu koy waat coowal Lonase la ci gestion boo xam ne amaloon na ko moom ak waa Exbet yi.
Waaw. Kooku ku ñu wax Mouhamed Dieng la.
Mouhamed Dieng Guédiawaye.
Pour du clair, Guédiawaye.
Guédiawaye ñoom.
Waaw, Mouhamed Dieng moo nekk directeur 1xBet naar bi. Bu Lat Diop ñëwee day fekk Mouhamed Dieng da doon fay ci keesu état 20 millions par mois. Lat Diop ñëw Lonase, ubbi fa benn plateforme, xam ne kii lu muy gagné ci ndoddu Sénégalais yi par weer pour muy fay 20 millions par mois jaaduwul. Mu ne ko léegi xool naa say chiffre d'affaires bu ngay gagné, nga xam ne da ngay gagné ci ndoddu Sénégalais plus de 30 milliards par mois. Kon 20 millions ci keesu état tuuti na. Bu ñu def bu mu demee noonu ak Lat Diop, Lat Diop di ko fayloo 2 milliards par mois mu koy fay ci keesu état. Loolu moo ko naqari.
Bu ci des moom Mouhamed Dieng moomu dafa am lien yu proche ak Ibou Dieng. Manipulation yi nga xam ne moom la Mouhamed Dieng utiliser ba dem di ko tuumal, moom Ibou Dieng génnewu ci.
Ibou génnu ci.
Non, génnu ci, loolu kay leer nañu.
Ibou xam naa ko de.
Non.
Boo fi dinaa ko woo fii.
Non, génnu ci, même bu ñu arrêté Lat dafa jubilé.
Parce que la te ko tëjoon aussi.
Ah, mais lu ko lu tax Lat tëjoon ko? Lekk xaalisu Guédiawaye FC.
Waaw.
Loolu bu mu ko lekkee, bu mu ñëwee ci Lat, xam nga Lat ñu bëri xamuñu ko. Lat soo ko bëggee laaj ci lu xam ne ni état moo ko moom, du la tontu. Alalu ñëpp, ñëpp a ko moom. Ibou Dieng dafa lekk xaalisu Guédiawaye FC. Bu mu ñëwee bëgg a réfugié wu ci Lat, Lat ne ko déedéet, xaalis bi moomu ma ko, waa Guédiawaye FC ñoo ko moom, kon da nga leen ko war a fay. Mu sàkku ci Lat pour mu fayal ko ko. Lat ne ko du ma jël xaalisu LONASE bu nga xam ne réew mi moo ko moom ma di la ko fayale. Fi nga dugal xaalis bi, demal génnee ko fay ko seeni borom. Lat, Ibou Dieng, Lat tëju ko, Guédiawaye FC moo ko tëj. Su doon xeex kay dafa war a jàkkaarloo ak waa Guédiawaye FC, mais pas Lat.
Mais 1 milliard bi ko Lat doon dénk.
Oh, yooyu moom 1 milliard, est-ce que moom xam na sax 1 milliard? Bu mu ko waxee sax dama reetaan, 1 milliard. Seydina Omar.
Pourquoi nga transféré wax ji ci Ibou Dieng? Te mbiri Mohamed Dieng moo tax ñu jàpp Lat Diop.
Da cee laale.
Comment?
Da cee laale.
Mbaadu ñaari Dieng yi nga li te Dara amuñu lien de Amuñu lien parenté.
Non, du loolu sax. Du loolu. Non, du loolu sax, da cee laale.
Mbir mi mooy Dieng lan sant dëkk
Non, du loolu sax, da cee laale sax, mu leer nañ, leer nañu ñun. Waaw, ak lu mu ci def yëpp, ak manipulation yu mu def digganteem ak Mouhamed Dieng, ak lu mu ko wax yëpp, ak yeneen bu Lat Diop yegg si fii tey. Mais buñ ko tëjee daa jubilé. Lu kenn mës a gis ci àdduna ci sa moroomu jullit. Je suis désolé.
Parce que moom moo doon dawal oto Lat Diop bi, man daanaa leen gis Géejawaay lu bari. Qu'est-ce qui se passe ñoom ñaar ban mujj foofu?
Mook
Lat mook Ibou.
Non, Ibou Dieng daal xaalisu moomeelu askan la bëggoon a lekk, Lat na ko déedéet, du lu nekk loolu.
Mais balaa may jox saa li ñu doon wax ci affaire xbet bi, daf ci am mbir mu doon am peut-être li Mohamed doon dugal bariwul, mais 25 millions yi ñu doon jox Lat Diop xobet xobet dëgg la.
Waaw, loolu moom da koo wax. Loolu moom da koo wax, mais amul benn traçabilité.
Ah, parce que bañ mu am trace moo tax 25 millions ñu def ko ci ay sac di joxe. Parce que buñ bëggoon mu am trace, peut-être que day am fu muy jaar quoi. Xaalis boo bëggee mu am trace, mais xaalis.
Bu mu xamee ne amul traçabilité, lu mu koy waxee nit ki soo koy tuumaal da ngay wane ay preuve, wanewul benn preuve.
Confrontation bu nu woon a def amul.
Non, loolu dafa jaaxal Sénégal yëpp, parce que pourquoi, lu tax confrontation mënul am ba léegi?
Parce que Mohamed nekku fi.
Mais état ak dooleem te Mohamed bu muy
Bari na ñu génn état bëgg leen jëli jëli mënu leen jëli ah. Loolu yombul de ni nga ko jàppee noonu.
Ahmed bu muy génn, bu muy déposer plainte bi, bu ñuy woolaat ci jouru samedi am mu ngi fi woon. Ci lundi ba nga xam ne moom la ñu woolaat, ci lundi boobu la quitté. Te ñoom am nañu nit ñoo xam ne dañoo bëgg a tukki, ñu tey leen aéroport. Bu ñu xamee ne Mohamed Dieng am na dossier ak tuumaal nit, bu muy demee lu teewoon ñu tey ko aéroport ndax ñu bàyyi ko muy dem. Cela veut dire que kon dafa mel ni laq doom door doom moo fi am ci état bi.
Sa Ndiogou.
Waaw, macha Allah, waxtaan bi am na solo. Mais saay, est-ce que yéen yaakaaru leen ni yéenay sonal Lat fi mu toll nii? Parce que Lat def na tentative pour génn, ñu téye ko. Est-ce que yaakaaru leen ni nguur gi ubbi na ab buntu waxtaan pour ñi nga xamante ne bi mën nañoo négocier?
Transiger, waaw.
Ñu ñëw négocier, bu ko defee mu delluwaat ci njabootam. Xam nga bu ngeen toogee fii naan Lat defut ak def lii ak def laa, est-ce que du ngeen ko gën a sonal? Est-ce que du ngeen ko bu comme yéen am ngeen accès ci moom, mu jéem a waxtaan, est-ce que loolu gënut ci moom?
Waxtaan comme ak waa nguur gi?
Waaw.
Xanaa waa nguur gi kay ñoo war a soxlaa waxtaan ci moom, ñoom ñi nga xam ne dañ koo tëj fële te deful dara.
Ubbi na bu déet, bul ne deful dara.
Non, deful dara.
Déet, yow xam nga fi mu toll nii tey.
Yow dooy Ci Lat de.
Xam nga fi mu toll nii yow. Fi mu toll nii yow.
Da ngay waayam.
Defut dara bi yow. Fenn rek nga ko teg, mooy sama xarit la.
Non, cour des comptes ak yéen corps de contrôle bi yëpp, amul benn corps de contrôle bu ne Lat épinglé nañ ko ci nangam, suma juumul.
Mais xam nga fa mu nekk na le, am na lu ko fa baax. Yaa ngi dégg? Xam nga ni am na lu ko fa baax.
Justice à deux vitesses.
Non, lu fi indi justice à deux vitesses?
Moo ko fa bàyyi, moo tax lu tax ñu denc ko foofu, ku ko accusé ñu bàyyi ko muy wëndeelu.
Fi indi justice à deux vitesses?
Lu tax ñu bàyyi ko foofu, bàyyi Mohamed Dieng mu ko tuumaal muy wëndeelu?
Yow xam ngeen kooku lan la teg ci taabal ji foofu?
Ah.
Ndax xam ngeen ko laa wax.
Ah, kon dañoo toll ci réew moo xam ne soo defee dara bëgg ñu woola, da ngay teg dara ci table, ñu bàyyi la ngay circuler.
Li ma lay wax kay lu leer, dama ne est-ce que xam ngeen lan preuve la teg foofu ci table?
Dañoo jàppul ne preuve lu mu war a teg ci table bi lu dul ak confrontation warul am suba.
Est-ce que Lat wax Na xam nga ñun Géejawaay lañ dëkk. Xam nañ Géejawaay bu baax. Xam nañ ni nga xamante ni bi noonu la yëf yi di doxee. Fii politiciens yi nga xamante ni ñoo fi yàggoon a nekk, am na façon politique boo xamante ni bi moom lañ doon politiquer. Yaa ngi dégg? Léegi lañ daan utiliser, fan la daan jóge?
Fonds yi.
Xaalis, fonds yi ñu daan politiquer, fan la daan jóge?
Lat waxuma la ne c'est un administrateur civil.
Waaw, mais fonds yi
C'est un consultant international aussi en gestion de bu leen ko fàtte.
Non, waaw, mais fonds yi laa xam nga yooyu yëpp booy calculer salaire yi nga xamante ni bi moom la ñuy am, politiciens yeeg yëpp li ñuy gagné ak fonds yi nga xamante ni moom la ñu doon politiquer, fan lay jóge, fan la yëf yi jóge? Lan la, ban activité lay yëngatuwaat bu weesoo politique? Lan lay def?
Ah, Lat du consultant.
Ku mu consulter?
Lat, c'est un consultant en finance international.
Kan la consulter? Lat kan la xam nga consultant ñoom ñi ñëpp politiciens yi, anciens politiciens yëpp, koo wax mu ne la consultant laan te consulté wuñ kenn. Kenn lañ consulté.
Lat
Moom boo xoolee
Koo wax mu ne la consultant la.
Même li si consultant
Mais amul kenn ku ñu consulté.
Non, moom Lat moom ci Sénégal bii ñu nekk.
Waaw.
Kenn dootu ko laaj Lat lañ lay liggéey wala bu muy fu muy ak fu muy jëlee fond.
Mais nan la mën a nekkee milliardaire ci un fonctionnaire de l'État comme ni nga waxee? Servir état Sénégal mais nekk un milliardaire.
Da ngay xool fu mu jaar ba pare en tant que directeur des investissements et des finances.
Mais saa yi sa boo dajale woon salaire yooyu yëpp, Lat mënut a nekk milliardaire. Li mu fi liggéey mënut a ne. Bul justifier lool sa déglu ma, gis nga fi mu toll nii, man su ma nekkoon xaritu Lat comme yow ni nga ko waxee, dinaa wax ak moom ne ko nguur gi ubbi na ay buntu, jéem a la waxtaan. Pour man loolu fa lay mujj, yàgg-yàgg ci waxtaan lay mujj. Mais na waxtaan, na teel a waxtaan yi. Fi mu toll nii mi ngi perdre temps.
Adama Faye mi ngi doxi soxlaam, Doro Gueye mi ngi doxi soxlaam te ñoo ñëpp
Day perdre temps. Yaa ngi dégg? Nit ñaa ngi waxtaan, na waxtaan. Bu fekkee ne bëgg ngeen ko yéen, ngeen ne mbokkam ngeen. Xam nga c'est que tamit pareen saay
Non, kii bëgg na ko.
Yéen ñoom ñoo koy dugal parce que yii ngeen di def nii di ko puus ci kii yeeg yooyu.
Ki affaire boolewu leen. Boolewu
Non, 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 mais bu leen ko puus ci kii, wax leen ak moom waxu dëgg ne ko nit ñaa ngi waxtaan, demal waxtaan.
Non, man duma ko pousser ci wax.
Parce que tëj buñ ko tëj amul benn njariñ réew mi.
Mais balaa ngay waxtaan, balaa ngay woote waxtaan, dangaa tooñ te Lat tooñut ku ni ko Seydina Omar waxee. Lat dañoo yàgg maak moom avant ñuy dem APR.
Yow yaa ne
Danoo yàgg, non, dama ne danoo yàgg.
Waaw.
Dañoo yàgg avant ñuy doon APR. Man sax Lu gën a yomb, man je ne suis pas de l'APR ni de la coalition Jàmm ak Njëriñ, je suis Lat Diop, point.
Da ngeen a yàgg. Waaw, moo tax nag Moo tax nag waroo bokk ak ñoom taxawaay.
La preuve.
Xam nga wax nga ni, xam nga yow expliqué nga. Nee nga politiciens yi taxawaay bi ñu ci waroon am amuñu ko ci.
Non, amuñ ko ci.
Yow mi nga xamante ni bi yow da nga ne kii sama xarit nga, yow yaa ci continuer di ci dox nii di def yenn yi, n'est-ce pas, pour taxawu ko. Yow est-ce que du ñu mel ni yow nag ñoo war a ubbi beneen bunt wax ak moom?
Non, luñ war a def yëpp ñu ngi koy def.
Saa yi négocier leen.
Non, balaa ngay négocier da ngaa tooñ. Affaire négociation moom, ñun moom duñu wuti négociation.
Saa yi déglu ma.
Non, duñu wuti négociation parce que defuñu dara.
Pourquoi ngeen Lat Diop point?
Man Lat Diop la point, du keneen. Du ma APR, du ma. Ma jox la benn anecdote.
Yow fi nga point baaxul de, Lat Diop
Si je ne me trompe pas, c'était en 2019. Maa ngi tëdd sama kër, benn kilifa bu mag ci Macky Sall ñëw Touba, kër Sëñ Touba, mu woo ma à 1 heure du matin. Ne ma: "Puy, dama bëgg nga ñëw kër Sëñ Touba, président recevoir la." Ma ne ko: "Kilifa gi, maa ngi lay sant di la gërëm, mais man Pouye, je ne rencontrerai aucun politicien ni le président de la République ak ku mu di doon sans l'avis de Lat Diop. Man moom laa.
Parce que man lu tax man
Yow lu tax nga ne ñàpp ci Lat Diop nii, yow nga ne da ngaa ne mooy ci Lat Diop?
Xam nga lu tax, xam nga lu tax?
Mag du sëgg fu dara newut.
Xam nga lu tax?
Loolu?
Xam nga lu tax?
Waaw, lu tax?
Dafa am benn jour ba ma dajeeg benn waay muy génn ci bureau Lat Diop di xul.
Di xul.
Waaw, ma ne ko, ma woo ko, ma ne ko: "Sëriñ bi, lan la?" Mu expliqué. Ma ne ko: "Lat, président lan la la tontu?" Mu ne ma def ma ne alal ji ma yor du sama alal, su ngeen yaakaaree ne da ngeen di ñëw ma di ko saax-saaxe di leen ko jox.
Saa yi nag yow vraiment wax dëgg
Dafa la laaj ñu yow sa digganteeg Lat Diop.
Waaw, déglu, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ci loolu.
Ok, loolu lay laaj.
Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Mais la doxawul woon noonu Géejawaay ah.
Non, maa ngi ñëw.
Doxawul woon noonu.
Su ma Géejawaay waxewul ko noonu de.
Su ma dégloo dinaa ñëw.
Ah, non. Non, c'est
Bu ma ñëwee ci président, laaj ko, mu ne ma ñii dañoo bokk bëgg.
Waa ji lu mu la wax nga ne waa ji moom lan la la wax?
Waa ji daf day xul bu ma laajee am lu ma wax. Léegi bu ma ñëwee ci président Ah?
Lan la la waa ji wax? Wax ñu comme que kay yaa ngi wax bëgg ñoo wax li la jóg.
May na ma audience, ma ñëw fii mu di ma toroxal. Ma ne ko ci ban fànn?
Waaw.
Mu daal di may won ginnaaw. Bu ma ñëwee ci président, dama ma wax ko, mu ne ma puy ñii alal ji ma yor moomu ko, moom ma ko, Sénégal a ko moom. Ci loolu laa ko jàppee.
Yow bi doo dimbali la Jóob.
Ci loolu laa ko jàppee. Alal ji ma yor moomu ma ko, Sénégal a ko moom.
Mais Géejawaay Man mi doon fekk ay campagne, mais la daaw doxe noonu aussi.
Ñoo doxe daaw doxe nan.
La dara joxe ah. Les gens, nit ñi dañ laa posé question sax fan la jëlee xaalis.
Ah, mais
Fan lay jëlee xaalis?
Générologie.
Xam nga nag yow nag saa yi.
Parce que Parce que Mais tiktokeur yi la La Diop fu mu mës a jug.
Mënoo nekk Touba, ñun ñu nekk Géejawaay. Yàlla gën laa xam la ci Géejawaay nga bëgg ñoo présenté beneen quoi.
Tiktokeur yi jug nan. Les influenceurs, les kii.
Waaw, animateurs yi.
Mais suñ borom suy may nit du ko limité ak fu mu koy mayee du ko.
Mais dama laa dégg léegi nii puy ngay wax ci li nga xam ne rek moom moo di diggante Amadou Ba ak ki nga xam ne rek moom moo di Lat Diop, ndax dañ ni Amadou Ba ak Lat Diop ay xarit la. Kon donc Amadou Diop, Amadou Ba nan la mën a demee di def li nga xam ne rek moom moo di ko ni nga ni def listam te boolewu ci ki nga xam ne moom moo di Lat Diop? Kon donc ça veut dire que ñoom ñaar am na foo xam ne def nañ fa nii wala.
Non, loolu déggoo lu ma wax ci njëlbeen bi, loolu jaaxaloon nañu ba ñun ñi ñëpp frustré wu ñooñu. Mais bu ma toogee ak Lat Diop, bu ma waxee lu ma wax boobu dossier boobu laa ci génne.
Mais est-ce que nekkul ni ñoom dañ naan dañ na la Diop dafa tax dañuy bañ mu taxal seen liste?
Ah.
Non, loolu du loolu, du lu ma Lat Diop waxtu aussi, du lu ma Amadou Ba wax aussi, parce que Amadou Ba gis naa ko.
Amadou Ba gis nga ko?
Non, gis naa ko, waaw, gis naa ko, waaw.
Mais lu mu la lan la la wax?
Ah.
Lan la la wax?
Ci lan ci?
Ci lu tax bokku ci liste bi.
Parce que man lu tax bokkul ci liste bi, ma gisee Lat ba mu wax ma lu ma wax sa jaratul ma ciy delluwaat.
Amadou wax Amadou lu mu la wax?
ak Amadou Ba bu ma waxee ak moom def na Lat na ngeen xam ne maay moom mooy man. Nekkam ci liste bi ak bañ a nekkam ci liste bi ak ma nekk ci liste bi na doon benn ci yéen. Lat sama rakk la.
Mais ñoom tuddatuñ ko sax.
Mais tubaab kay.
Tuddatuñ ko tax maanaam taxaw. Xam nga tey jii yow li nga def nii, ah. Man boo gisee ma am respect ci yow, dafa am ñaar yoo xam ne nit da koy soxla: nit bu faatu ak bu feebaree wala mu nekk ci kaso, dafa soxla nit ku koy taxaw. Au moins yow def nga paa ñu ànd ceeg ñàkk ci ànd, nga ñëw taxaw assumer. Mais loolu lañ ci gisul ñun.
Xëy na mu ngi ciy taxawee à sa manière. Ah, xam nga man je suis pas dans les secrets de Dieu pour xam la nekk ci xolu Amadou Ba.
Ak ni Géejawaay toll ak ni mu doon joxe.
Mais waa Géejawaay ñu ngi góorgóorlu de, maa ngi leen di gis toujours ñuy taxaw président Lat. Oui.
Boucher Ketchup moom mi ngi ci
Ah, ñoom ñëpp, ah. Ñoo ah gis naa ko de, franchement.
Mais damay dra Boucher na ma baal, mais na ma baal Pouy. Lat Diop, yow mi xaritam, est-ce que daan nga ko yedd?
Lat?
Waaw, parce que Lat Diop nag wax na fi lu ne.
Non, daa nga ko.
Di estati Adji Sarr, di saaga Sonko, di waxin wu ñaaw waxam, man du ma ci jaar fii ci plateau. Est-ce que ci jamono yooyu daan nga ko woo ci sa xarit ne ko ah, ni nga nekkee de dañuy politique, mais li nga ne de bu ma sañoon nga génn ci, parce que moo tax ëppaloon na ci ëppal goo xam ne tey ji bu dee nit ki da nga nekk xaritam, war nga ne ko fii nga war a yem.
Mbaa xam nga ne loolu maag ñoom xuloo nañ ci ba tey. Dafa am benn jour, c'était en 2016, ma posté ci Sonko di wax ak moom bu histoire am soog a xew. Benn post Facebook bu ma génnee Facebook di tweeté, Lat woo ma ne ma: "Puy, sa post bi nga posté ci Ousmane Sonko dindi ko." Ma ne ko: "Président, loolu nu mu demee?" Mu ne ma: "Ousmane Sonko dama ko fekk université, mu ji ma teraanga. Teraanga boobu ma ji nag, bëgguma wax ci moom wala ku ma jege ñu may tudd di ko tudd di wax ci Ousmane Sonko, mandu leen ci histoire bi."
Pourtant dernièrement daf ko mujj
Oui, parce que xam nga maa ngi ñëw.
Loolu ku mu sekkal
Waaw, maa ngi ñëw. Ma dindi ma mu ne dindi ko rek. Ma ne ko: "Président, bëgg naa ci am lu leer ba ma koy dindi." Mu ne ma: "Après dindi ko, dinaa la rappeler." Ma effacé, ma dindi post bi. 5 minutes après mu woo ma, ñu yaatal ci lu bari.
Poste bi doo ci wax.
Non, poste bi ndem président dinduloo na ma ko, jarul ma ciy delluwaat.
Bu ci wax.
Jarul ma ciy delluwaat. Léegi bu ñu demee au certain moment, ma ne ko: "Président, nii ma gisee waa ji du koy sàmm kóllëre." Mu ne ma: "Non, buy dugg ci yooyu, man sama diggante ak sama kóllëre bëgguma ko ci wax nangam, ku ci waxul lu baax no bul dugg ci yooyu daal." Ma bàyyi ko ci biir. Ousmane Sonko dem ba Guédiawaye saaga ko.
Fan
Oui, yéen ñëpp xam ngeen. Ah non, Ousmane Sonko.
Demu Ousmane Sonko Guédiawaye ci local yi.
Waaw. Ousmane Sonko moo dem ba Guédiawaye saaga ko. Bu mu ko saagaa, ma woo ko.
Lan la ko
Président, mu ne ah, ma ne ko: "Dégg nga loolu Ousmane Sonko wax?" Mu ne ma: "Dégg naa ko kay."
Yow ya
Non, saaga moom, non, saaga, mais saaga boobu lan la ko wax?
Nga woo ko wax ko yow def.
Non, lan la ko wax boobu bi Ousmane Sonko dem Guédiawaye ci local yi di jàppale Ahmed Aïdara?
Lan la wax?
Maanaam Lat Diop ak Lat Diop moo ne Ousmane Sonko bu tegee fii Tànkam
Tànkam.
Mais loolu saaga baa
ci Guédiawaye. Non, Man saaga kon yëguma ko.
Saaga baa ko jiitu. Saaga baa ko jiitu, ma ne.
Non, fan la?
Mais xëy na Lat xëy na Lat Diop.
Ousmane Sonko musuma dégg mu saaga. Maanaam Ousmane Sonko, mën nga ni wax ji mën na dëgër, waaye Ousmane Sonko saaga nit musuma ko dégg.
Dama ne.
Déedéet, Omar sax dafa def loo xamante ne nii jullit normalement waru ko def, parce que ña ku la ne diw mi ko dama am ak moom kóllëre, lu mu yëgul yow waroo ko jottali ba mu ba ngay dem di ko woo ni ko wax di woo di dégg nga diw ndax saaga na la. Te ñun déggaguñu fu ñu saagawee, fu ñu ne Ousmane Sonko dafa saaga. Ñun bosu Lat Diop lañu gis.
Mais pourquoi pas ma dugal sama poste kóllëreem tax mu dindiloo ma ko? Da koo liir, non?
Ah, bien sûr.
Man itam su ma ko gisee am mun am naa droit ne ko lu ma tere woon ba ma dindi ko, waa ji ñëw na ci lii.
Waa léegi.
Mais saaga boobu fan la woon? Man par yow da nga wax saaga
Non, ñun de saaga bi
Ñëw ba Géejawaay, ñëw ba Géejawaay saaga ko, jiiñ ko sàcc.
Li am Li
Jiiñ ko sàcc. Ne ko saa suñu demee ci pouvoir bi naa la tëj.
Déedéet, fan la waxee loolu?
Ah waaye yéen itam xool leen VAR VAR.
Non, vidéo yooyu mi ngi fi ah.
VAR.
Mais li amoon entre Lat Diop ak kii Lat Diop.
Non, saaga bi nga wax.
Lat Diop. Lat Diop, Lat Diop.
Seydina Omar.
Saaga waaye yow wuyu ma, saaga Lat Diop moom dégg nañ ko.
Waaw.
Waaw, parce que moom ngeen bëgg a dégg. Mais Seydina Omar VAR
Mais bu Sonko kenn mënu ko
Non, mais yow
Ousmane Sonko mille VAR nangam.
Non, mais saaga parce que man ñaar moo amoon, dama lay expliquer.
Lat
Local yi jamono boobu changé gu ma fu may voté, yaakaar naa fa laa voté Guédiawaye. Local li amoon mooy Ahmed Aïdara moo fa nekk di campagne, Racine Talla di ko xeeb la mu waxoon sax du ma ci dellusiwaat. Lat Diop ne persona non grata Ousmane Sonko biir Guédiawaye, bu fi teg kay tànkam lii tekku ko. Ousmane Sonko jugee Ziguinchor ñëw relever défi bi. Ahmed nee na ca la ma joxee maire bi ba léegi Ahmed loolu lay tàccu Ousmane Sonko. Loolu fa xew ah. Léegi nag discours yi fa amoon des discours politiques, défi la mu ñëw relever ko, mais saaga moom dégguma ko foofu.
Non, waaw, bëggu leen koo dégg, bëggu leen koo dégg.
Non, billaahi billaahi, dama la wax benn affaire.
Waaw.
Man bu ma ko déggoon
Waaw, parce que bésu
Da nga koy nangu, loolu la ñu gis.
Waaw.
Ahmed Aïdara dëkk Géejawaay, Lat Diop nekk foofu ca Géejawaay, ñoom ñaar lan jote, lan mooy seen diggante ba ñoom?
Entre man diggante Ahmed Aïdara ak Lat, vraiment sama xam-xam bariwu ci. Bëgguma cee wax. Parce que lu ma ci ah.
Ah, du sa xarit, waxula ci dara seen diggante.
Kan ci?
Xanaa Lat du sa xarit?
Du sama xarit la, mais digganteem ak Ahmed Aïdara mosuñ cee wax.
Musu leen
Mais diggante Aliou Sall.
Non. Digganteem ak Alioune Sall amoon na.
Est-ce que nekkul ni Aliou Sall moo tax Lat Diop dugg ci liste yi? Parce que Lat Diop mook Aliou Sall ñoo doon dirantam ak Guédiawaye.
Non. Non, loolu moom taxu ko, parce que xam naa ne lu tax dugguloon ci liste bi sax métti woon na Alioune Sall bu njëkk.
Lat Diop.
Bu xamulee affaire yi Oui, métti woon na Alioune Sall bu njëkk.
bii nii, ah.
Ñoo ba ñu benn problème.
Lat Diop booy Marème la quoi.
Booy Marème man.
Léegi ñu ñëw
Marème Faye.
Ah, kooku moom mën naa Waaw.
Léegi ñu ñëw ci jàmm ak njariñ. Ah, jàmm ak njariñ, yow de dafa mel yaa ngi campagne, parce que comme da ngaa gedd liste ba ndax Lat Diop.
Waaw, non, maa ngi campagne.
Ko àndal?
Jàmm ak njëriñ, Lat Diop moo ma ko joxoon.
Mais lu tax nga gedd liste ba ndax?
Non, gedduma ko de, Lat Diop moo ñu joxoon jàmm ak njëriñ.
Tegal ci micro bi, waaw.
Moo leen ko joxoñ.
Moo ñu ko joxoñ, waaw.
Mais yow bi la investir bi ñuy lancé candidature yi, yow da nga ne bu Lat bokkul doo bokk.
Waaw, non, loolu kooku moom c'est man lu Lat bokkul du ma ci.
Mais est-ce que yow li gënul woon nga bokk xeexal ko, même bu bokkul yow nga nekk ci?
Xeexal ko pour comme?
Pour que boo nekkee député mun ko taxawal.
Te taxaw comme mu génne.
Waaye.
Mais Lat Diop deful loo xam ne aaju na ay secours yu mel yu toll noonu yow it.
Parce que yow dossier bi ni nga ko oyofalee.
C'est un prisonnier.
Waaw, ko oyofal de.
C'est un prisonnier politique, purement politicien.
Bu deful woon ndax dinañ ko téye ci kaso.
Mais yéen, mais Sonko en 2019 la doon na président de la République. 2019 la wax ne su may génne de suñu gagné pouvoir bi ma tëj ko, loolu la appliqué.
Ma ne.
Kon yow, pour yow, Sonko ak Lat Diop lan moo ci dox pour yow?
Ma ne Wax leen ko mu dem.
Sonko ak Lat Diop lan moo ci dox?
Lat en tout cas fee mu nekk.
Waaw.
Ousmane Sonko moo ko fa di.
Fii ñi fi ne bari.
Fee nekk ay jëfam ñoo ko fa teg.
Waaye bu Ban jëf?
Yaa ngi dégg? Dara teg ko fa lu dul ay jëfam.
Waaye limal Waaye limal ma.
Ma ne déglu ma, ña ko tee xam nañ la ko fa teg.
Waaye limal Mais limal ma jëf yu mu jëf ba yóbbu.
ma fi di la limal dara.
Non, man xamul ndax boo demee Ousmane Sonko.
Yow mii di xaritam, demal wax ak moom ne ko saay jaaral fi ñëpp di jaar, demal négocier, dugal xaaj, desal xaaj, dóor dàqee.
Yow da ngaa bëgg da ngaa bëgg ma jaarloo ko fa si sàcc yi di jaar.
Loolu rek la mu jeex. Waxuñu fi sàcc yi yëpp, ah, fan la fu muy jaar feneen.
Moom Dafa sàccul, deful dara.
Lu ko fa tee? Lu ko fa tee?
Deful dara, otage politique la ci Sénégal, yàgg na ci réew mi.
Lan moo ko fa tee? Ah, baax na.
Les otage politique yàgg na ci réew mi.
Ah, nañ bañ a négocier, yow toogal bi. Yow.
Ah, Allahu akbar, di nga jaaxle.
Yow sa xarit des na.
Bëgg la rek, lii lépp ci bëgg la.
Sa xarit des na.
En tout cas
Parce que li la Omar di tagg nii, man pour man sa xarit des na. Lu bari.
Waaw.
Parce que xarit bu nekkee ci ay xat-xat Nga xam ni daf fee nekk di booy xëcc ay honneur ak ay kii, da nga koy wax li mën a nekk, ne ko gars yi banañ la.
Da nga koy wax dëgg.
Non, bu nu wéetee dina ko Bu ko
Kenn nekkatul ci say mbir. C'est que da nga ko war a dem ne ko gars yi banañ, kenn nekkul ci say mbir, lijjantil sa bopp.
Ma ne Ma ne su Lat Diop defoon lu defewul, damay jàkkaarloog moom wax ko ko.
Jamono lijjantiku la. Déedéet, yow kañ nee nga lu mu nekk ci nga ne yow mooy ñi nga xam day
Moom xam na ko, moom.
Xarit sax doo ko yedd.
Moom président xam na ko.
Xarit doo ko yedd ci penc.
Lan?
Doo ko yedd ci
Du ma ko yëg ci te, mais moom Lat maag moom xam na.
Lu mu xam?
Am na benn communication bu mës a utiliser, du ma ko wax. Def na dafa daaneel micro bi, ma woo ko téléphone depuis Touba. Ne ko président, mu ne ma ne ko sa communication bi tey de su ma sañoon doo wax.
Mais yow sa campagne bi fan nga ci toll moom? Yaa ngi dem bu baax a baax.
Bu baax, jàmm ak
Nee na mi ngi campagne, déedéet.
Campagne kenn gisuma ko Touba.
Jàmm ak jàmm ak njëriñ.
Gisuma la nga Saa yi gisuma la ci benn vidéo.
Campagne.
War
Yow Aliou sax, Aliou sax ñu ngi koy gis Aliou.
Aliou man?
Ñëpp a ngi naan Aliou, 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 Aliou.
Aliou, Aliou.
Kon dégguloo.
Aliou man?
Aliou boobu déggoo ko. Waxuma Aliou Sall de.
Mais léegi xanaa léegi Comme APR moom seen diggante nekkatoo leen APR.
Ndeysaan, léegi temps bi jeex.
Non, man mosuma nekk APR.
Non, ak jaw Lat laa wax. Est-ce que nekkul ni nag bu dee ni Yàlla dimbal na ngeen ba ngeen dellu si waat seen fépp, nekk seen bopp?
Ah, loolu lañ.
Parce que ñi taxoon ngeen di sonn ba dugg kaso.
Loolu lañ bëgg de.
ñooñu yëguñu leen.
Loolu lañ bëgg de, franchement, parce que Lat mu ngi am licence su parti am en 2008.
Macha Allah.
APR mu ngi nekk en 2009.
2009 la jot licence.
Bu ci des mooy Lat, Front pour l'émergence et la prospérité, l'émergence bu nga xam ne ñoom waa APR ñoo ko copier ba yóbbu ci réew mi fii, ci pilimu Lat la jógee. C'est son programme. Ma wax la loolu tey.
Ah, ban level sax?
L'émergence bu nga xam ne gars yi APR yi ñu ngi ko topp. Lat moo ci programme Lat la woon. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a déposé seeni licence ci Macky 2012, ñetti licence yi ca bokk bu Lat ba ca la bokkoon. Boobu APR amagul parti, amagul.
Tëjeel foofu.
Waaw, kon ñu bàyyi la nga tëj.
Ndeysaan.
Waaw.
Donc ñoo ngi leen di remercier bu baax.
Conseil bi ma la jox, boo demee wax xoolal.
Di am mbégte aussi di teew ci seen plateau bi.
Ah, ndeysaan, merci.
Di xamal Sénégalais yi aussi ñu wax seen waa ji Ousmane Sonko mu def très attention, wax ji bari na. Soo xoolee doxalinu Ousmane Sonko, animosité bu mu indi ci champ politique bu Sénégal musul am ci réew mi.
Yéen ñi dem bay saaga.
Le Pastef, le Pastef, le Pastef, le Pastef tas na diggante jëkkër ak jabar, tas na diggante baay ak doom, tas na diggante sëriñ ak taalibeem. Ci lu gën a yéeme, ci lu gën a yéeme, déglu rek, ci lu gën a yéeme. Waaw, mais ça taabu jeex na, waaye may ma tuuti rek ma wax.
Waaw, ñëwal gaaw gaaw, kuy waxal gaaw, léegi temps bi jeex, yaa ngi xaabaabal.
Lu non, may ma
Lii ngay wax, Lat Diop nga war a dem.
May ma ma tëj. Daal maa ngi leen di remercier bu baax, di ñaanal le président Lat Diop mu jóge foo fee mu ne.
Allahumma amiin.
Parce que aussi wax dëgg Yàlla jëf na ci réew mi loo xamante ne nii place am du fële. Te man ci sama bopp wax na ma lu bëri ci loo xam ne digganteem ak lu mu yéene réew mi bari na trop. Nit doon nit ku bari yërmande, nit koo xamante ne nii moom damaa wax ne puy mu ne ma ne ko suñ borom su la mayee dépense su tey ak suba la ca des def laa séddaleloo. Loolu nag ku bëggul réewam, bëggul dimbale aw askanam du ko wax.
Dëgg la.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen remercier waat une fois de plus.
Jërëjëf.
Yéen ñëpp ñu ñaanal le président Lat Diop mu jóge foofu mu nekk, delluwaat ci njabootam, continuer ci politique am ci barke Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul.
Waaw, di la gërëm bu baax tamit ci déplacement bi Touba ba fii pour Lat Diop. Waaw, kóllëre.
Permettez-moi aussi ma nuyu le ki jiite la liste Jàmm ak Njëriñ.
Yow xanaa da nga def ne ci marché nga ne wala?
Jàmm ak Non.
Non.
Ça ma Ça def ma échappé.
def daa baax rek. Ndeysaan, waaw.
Ki jiite la ki jiite la coalition Jàmm ak Njëriñ ci Touba muy Aliou Sylla, nekk un homme social, nit ku baax, ku gëm Serigne Touba te topp ko te di déglu ay ndigalam.
Jàmm ak Ndeysaan, jërëjëf Pouy, ndeysaan, daa baax rek ba nga waxaat.
Cheikh Pouy, ah, di la gërëm bu baax. Nee na Lat Diop kase, Lat Diop kase. Kon Cheikh Diop, Cheikh Pouy mu Lat Diop, ñu ngi lay gërëm baax, di la sant.
Donc, waaw. Vraiment.
Kóllëre ginnaaw lay féete.
Voilà, vraiment.
Waaw, gis na ni émotion bi ak kii bi.
Ndeysaan.
Waaw, kon mi ngi noonu. Kaso moom kenn du ko yéene kenn. Ñu ngi koy ñaanal mu génn ak jàmm, dem rejoindre njabootam, mais aussi di ko jaale papam, parce que aussi tamit nga def semaine ci kaso, ñàkk sa waajur, yooyu yëpp day boole doon ay métit yu tegloo, mais ay nattu la, Yàlla na ko suñu borom teggi. Kon suka kaddu gaa ngi noonu.
Allez, jërëjëf Omar
Kon tey sëñ Modou Asta lan dalal ah.
Voilà.
Ci Solution TV.
TV.